Ñu dem ba tey ci xadiisu 23. An Abi Malik Alxaaris bni Aasim al Ashari radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: altuhuur shatru al-iman, walhamdulillahi tamla'u al-mizan, wa subhanallah walhamdulillahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard, wassalaatu nuurun wassadaqatu burhaan, wassabru diyaa, walqur'aanu xujjatun laka aw alayka, kullu nnaasi yaxdu fa baa'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Rawaahu Muslim. Xadis bi imaam Muslim moo ko solo. Abi Malik Xaaris ibn Aasim al Ashari nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi bu am solo la, ndax da cee digle lu bare bari, ngeen xamee ci yu bare bari it am solo gum am solo ci lislaam. Mi ngi ko tàmbalee ci laab. Nee na taxuur shatrul iman. Taxuur mooy lan? Mooy li ñu nit ki def ngir yëkkati am toj, moo xam jàpp ku war a jàpp, wala sangu farata ku war a sangu farata, wala raxas sobe ak yu mel noonu, laablu sa mbubb ak sa palaas ak laab daal ci gàttal. Laab nag dafa bari, léeg-léegi jàpp lay doon, léeg-léegi sangu farata lay doon, léeg-léegi laabal sa yére bi ngay doon jullee lay doon, sa yére bi ngay sol lay doon, wala sa yaram fi ci sobe taq, wala laabal place bi ngay bëgg a jullee, wala yu mel noonu. Ala kulli xaal daal laab ci boppam rek am na solo lool, ndax nee na mooy chatrul iman, mooy xaaju gëm Yàlla. Loolu mandarga la ci dayo bu mu am. Waxaat na leen lu am solo mooy nekk di tudd Yàlla ak di zikkar nu mu amee solo. Loolu mooy li des ci xadis bi yëpp, li ëpp ci xadis bi. Mu ne walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallah walhamdulillahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard. Alhamdulillah bare na tiyaaba lool. Alhamdulillah nit ki moo tax war na koy def lu bare bare bare. Nee na tamla'ul mizan day duy misaan yi, mooy balaas yi da koy feesal, bokk na ci liy fecc la ay balaas. Kon nañu bari luñ koy wax subhanallah ba tey. Subhanallah ba tey ni ki noonu day duy balaas yi, wala boog day duy li dox diggante asamaan si ak suuf. Mooy bari na tiyaaba lool, danay dolli diisal ay balaas. Kon nañ ko fonk, tudd Yàlla subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kon nañ bari lu ñu def loolu. Wa salaatu nuur, mu ne salaatu julli nuur ak leer la, mooy day teg nit ki, da koy jubal nit ki jëmee ko ci lu baax, comme ni nga xam ne ak leer da lay gindi jëmee la ci lu baax. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Wa sadaqatu burhaan, mu ne nag saraxe ba tey am na solo lool, burhaan la, mooy aw tegtal la luy tegtale ci ne nit ki jullit dëgg-dëgg la daal, gëm na Yàlla. Wa sabru diya, muñ am na solo lool, muñ ak leer la, nee na leer la lool ak leer. Wa sabru diya. Wal quraan xujjatun laka aw alayka, mu ne alquran Yàllaa ko wàcc, nga xam ne saw lay la wala iyaazu lay la woo xamante ni bu ëllëgee de mën na laa jëriñ, wala mu nekk xujjatun alayka. Xujjatun laka mooy ñi nga xamante ni dañuy def li alquran digle, ñi nga xamante ni xujjatun alayka la mooy wala iyaazu billahi taala ñi nga xamante ni alquran dafa ñëw leer nañ ñi ba pare lim digle duñ ci def dara. Moo tax mu ne kullu naasi yaxdu fa baa'iu nafsa fa mu'tiquha aw mubiquha. Nit ki ñaari façon nit ki rek moo am, ku mu mën a doon. Yaxdu mooy dana xëy rek, dana teel a xëy, ñëppay xëy. Kii xëy nag léeg-léeg day xëy ci loo xamante ni lu koy tabbal àjjana lay doon, léeg-léeg day am na ñoo xam ne dañuy xëy ci loo xam ne day indi lu leen di tabbal sawar lay doon, wal iyaazu billah. Moo tax mu ne ñenn ñi dañuy jaay seen bopp, koo gis day xëy jaay boppam, fa mu'tiquha aw mubiquha. Am na ñoo xamante ni nag dañuy goreel seen bopp, seen bakkan, ba nga xam ne dañ koy soril gàccey àdduna ak alaaxira di ko alak. Am na ñoo xamante ni it nag moom ala kulli xaal li dañuy jaay seen bopp mooy dañuy jaay, dañuy def rek li nga xamante ni moom leen Yàlla digal képp, te moytandiku li nga xamante ni moom leen Yàlla teral. Ala kulli xaal xadis bi li ci nekk liñ ci jànge bari na. Laab nu mu amee solo ci doomu aadama, kon doomu aadama ji ne taxoog laab fu mu toll moo gën. Laab baax na lool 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 lool. Lu am sobe na ku nit ki moytandiku sol mbubb mu am sobe ak sa yaram mu di ci tax, bu ci nekkee rek ñàkk pexe rek doy na, waaye boo ko mënee dindi moo gën. Tudd Yàlla it am na solo lool, salaatu ala nabi. Gis ngeen sëñ bi foofu mu wax ma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari wa kullu man sa'alani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlil kitab. Mooy wala zikrullahi akbar. Tudd Yàlla am na solo, yëpp ci xeet tudd Yàlla bokk, alhamdulillah wala subhanallah ak xeeti façon tudd Yàlla yi nga xam ne am na yëpp, nañ ko fonk bu baax a baax. Laa ilaha illallah am na solo. Jullit ni ki noonu la amee solo ak leer la, parce que Yàlla wax ci Alxuraan inna salaata tanhaa anil munkar. Saraxe ni ki noonu la amee njariñ, muñ ba tey ni ki noonu la amee njariñ. Alxuraan nag waxi nopp mooy daj dëpp gi, waaye nag ngeen xam ne Alxuraan moom nañ fexe ba mu doon ñoo xam ne xujjatun laka, nga xamante ni dañ naan la lu ci nekk rek yaa ngi koy jëfee, bañ a bokk ci ñi nga xam ne xujjatun alayka, ba nga xam ne dañ naan bu ëllëgee amoo lay, ndax Alxuraan waxoon na li nga lànk. Koo gis nag nee nañ Lu ko dal moo ko teg boppam. Ala kulli haal ñëppay xëy, ñëppay fajaru teel a xëy. Kenn ki ñëppay xëy jaay seen bopp. Ala kulli xaal ñenn ñi nag dañuy jaay seen bopp jënde ko li nga xam ne moo neex Yàlla. Ñenn ñi nag dañuy xëy di def seen bopp loo xamante ni moo koy alak, wal iyaazu billahi taala. Kon day mel ne daal nit ki kullu nafsin bimaa kasabat rahina. Ku ne daal na nga fe loo def rek, lu nàcc loo rend rek dana nàcc say loxo incha allahu taala.